Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. 8h12 moo jot, maa ngi Paris nii. Njàpp laa seetaan vidéo bi yaayam di wax ak moom, ay audio yu mu doon jokkalante ak yaayam, ñu jël ko tas ko ci internet bi. Mu metti ma lool, ma déglu ko, sama yaram dam, munumaa nelaw audio yi.
Ñoo sax siit da lay daal ba ko rek siit da lay daal su dindil su numéro kii sëñ Saliou 2 fan.
Njàpp, lii sa yaay la, yow la ko doon jokkalanteel. Bu fekkee yaa ko jël yónnee ko nit, def nga erreur ba mu tas ko, parce que diggante waajur ak doom dafa sensible. Sa yaay ku baax la, discret la war a nekk. Lii wërta génn. Sidi ku la bëgg la. Sidi chaque jour danaan sa yaay da la koo dénk. Maa ngi doog comprendre li tax boo nekkee ci kaw scène bi di jooy, parce que am nga loo yëg, am na loo dégg te am na loo sentir, mais waroo ko woon a envoyé kenn. Ki ka tas tamit naafiq la. Lii soo bis jëru ko. Lu bon ngeen di def, lii kenn du ko def, lii baaxul, kenn du ko def, billaahi.